Du fa toog. Mais am na ñu fa mën a desaat, continuer second rôle, deuxième tour. Ñooñu nag, pour l'instant, peuple bi ñoom ñooy jël seeni devant, parce que am na ci ñoo xam ne demuñu ci ay liste, dañoo encourager ay liste di ay Babacar Gaye, ay Abdoul Mbaye. Au niveau de l'ATEL am na ñoom démocratie rek ak pour équilibre des forces. Nañu taxaw ñu teg cette pacte d'honneur, parce que gis nga Déthié Fall du ñun ñoo ko man défendre, mënoo ko défendre, parce que peuple bi moo rejeté transhumance, parce que peuple bi moo rejeté acte yii. Donc moom bu ko defee assumer ko, jéggal waa Sàmm Sa Kàddu mooy loolu. Mais ci jëmmam opposé wu na 20 ans d'opposition. Li ñu ànd di opposé, alalam ak taraangam ak milliam yëpp def na ko ci kii bi, taraangaam kiiwam yëpp def na ko, lu mu mën a assumer. Mais li mu def nii, peuple bee ko sanctionné, parce que peuple bi ñoo ko sanctionné ci Idrissa Seck. Peuple bi aussi tamit, deuxième phase bi laa leen di wax, ñu jël seen mesure, parce que Ousmane Sonko delloo si waat na transhumance. Te li ma waxoon, ma ne ku trahir Bougane Gueye Dany ci li la Bougane defal yëpp, man li ma doon nekk ci télé bi jour boobu, on m'a lâché parce que boobu pour défendre Ousmane Sonko. Mais ku trahir Bougane Gueye Dany, trahir Barthélémy Dias, li Barth daj ci xeexu Ousmane Sonko, li Bougane daj ci xeexu Ousmane Sonko, daal di koy ibbil këram, jox ko ci tarangaam, créer M22 ci bureau, mu xëy tëj Bougane Gueye Dany. Barthélémy Dias ànd ak yow xeex ak yow ba ne am na loo xam ne bu ñu ko doon jugé fële sax la ñu leen di jugé, nga xëy trahir Bougane Gueye Dany, nga xëy trahir Barthélémy Dias. Waaw, kooku laay wax. Diggante bi sama grand frère di dem ci moom te gis loolu, dem di lëngaloo kooku nga xam ne ni noonu lay def, ku suul ndaanaan yi, suul Boubacar Camara, suul Malick Gakou, suul Ahmed Aïdara, suul ñeneen ñi ci topp, ay ñoom maam kii Aïdara, Déthié di gis loolu, dem foofu rejoindre loolu, il va l'assumer.
Très bien.
Loolu laa wax sénégalais yi ñu leer.
Merci beaucoup, c'est important, parce que également PUR ñoom tam génnee nañ un communiqué pour taire un peu les rumeurs jëm ci seen génn ci boobu coalition.
Ma leeral encore ne Déthié moo toogoon fii jàkkaarloog sénégalais yi ne man Déthié àdduna du neex ba ma wax nit, loolu la waxoon. Waaye léegi àdduna naqari, àdduna xam naa moo naqari moo tax, mais Déthié jàppal ne ak foofu nga nekk war nga waa sàmm sa kaddu, te sàmm sa kaddu boobu aussi dañoo jàppoon ne mën na am aussi nitu kaddu nga moo tax nga ànd ak ñoom. Moom mu waxaat ne duma munuma sama yaram moo ko nanguwul. Waaw, mën na am aussi que tey dem nga ba sa yaram moo ko nangu, parce que li la digle moo tax. Mu di waxaat ne bu demee ba àgg ba foofu du xam aussi nu muy ñëwaatee di ko layel. Mënoon naa ba ñu def conférence de presse, parce que ñëpp xamoon nañ ni ko Ndeye Fatou Ndiaye waxee, ñëpp xamoon nañ ne Déthié Fall mii du opposé wu. Mënoon na ko statut rek wala mu envoyé ko ay message. Waaye nag décidément tubaab bi dafa ne ce qui se ressemble s'assemble. Man dama ko mënul comprendre tey kan moo mën a toog ba jàpp si ay waxu Déthié Fall, parce que li Olof Ndiaye di wax ay waxi Déthié Fall day mel ne comme li nga xamante ne mooy concum pël si nga jàpp, parce que lu mu la wax tey suba mën na koo soppi. Dem na nag rejoindre li nga xamante ne moom ñoom la mën a bokkal ay conviction peut-être, muy li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak waa Pastef. Pourtant Ousmane Sonko boobu de moom moo ñëw ba li nga xamante ne mooy Dakar Arena bii, mu toog wax sénégalais yi ne ba muy ba ñu wax naan dafa feebaroon foofu si hôpital, ay stratégie la woon. Te pourtant ay soxnaam génnoon nañ fi sax doon ñaan li nga xamante mooy soxna Macky Sall, Marème Faye Sall ak Macky Sall si bopp président de la République à l'époque, ne nañ ko dimbale ñu bàyyi li nga xamante ne mooy jëkkër mu ñëw si ay njabootam. Ba ki nga xamante ne mooy soxna Aïda Mbodj aussi nekkoon fi doon wax naan mi ngi si ay état bu grave moom Ousmane Sonko, ndekete yoo loolu yëpp ay nexee mbaay la woon. Waaye léegi nag gis nga li yàlla yi def, yàlla moo boole ñi nga xamante ne lu la waxoon, lu la wax tey suba ñu mën see génn, lu la waxoon tey ne la loolu la ñu doxale suba mën nañoo waxaat ne loolu lépp ay naxee mbaay la woon.
Mais Bamba assumé na ko. Ahmed Aïdara bi ma ko laalee fii barki démb.
Waa xaaral.
Ahmed Aïdara Da nga maa ñaan njekk fii.
waa xaaral. Waaw, dëgg la.
Ahmed Aïdara dama ko attaqué fii.
Waaw, dëgg la.
Nga taxaw ñaan ma njekk. Assumé sa diggante ak Ahmed Aïdara.
Non.
Non, xam nga da nga ne sama nit la de, ma ne la non, dafa Xam nga dafa am ñaari yu am.
Non, waxal ma li ma
Gis nga nit ñi day am fee yu am. Dama ne politique.
Mën naa am aussi.
Waaw, politique, non, defal naan politique soo amee, dama ne les actes politiques.
Non, waxal li ma la wax rek.
Li ma wax léegi léegi.
Mais boo ma ko waxee
Non, dama wax ne les actes politiques. Waaw, xam nga mosuñu la gis nga songu fi Ahmed Aïdara.
Non.
Non, mosuñu la gis nga songu fi Ahmed Aïdara.
Non,
Waaw, mais xam nga bi Ahmed amee, mosoo ma ñaan. Xam nga mosoo ma ñaan.
Soxlu ma di ko songu.
Waaw, mosoo ma ñaan. Jour boobu dama ne, xam nga jour boobu pour bañ a yàq émission.
Waaw, mais ma ne.
Pour bañ a yàq émission.
Ba ma lay ñaan, waxal li ma lay ñaan.
Waaw, non, da nga ne maa la ko ñaan, ma lay ñaan.
Parce que li Non, waaw, parce que.
Ahmed woo na ma. Parce que Ahmed au moins ma ne ko
parce que li may bañ valeur lay défendre, man ay saagante dong laa doon bañ.
Waaw, dégg léegi dama léegi Ahmed Aïdara lan la ma wax jour boobu. Taxawul Bougane Gueye Dany mi ko jox liggéey 7 millions. Dama ne Bougane Gueye mi ko jox liggéey jox ko 7, moom moo taxaw teg arena songu Bougane, ma songu ko ne ko yow yaa waroon doon chauffeur Bougane.
Bi ma yegsee fii, da ngeen maa ñaan njëkk.
Waaw, parce que saagante dong la.
Non, du saagante de. Man da nga ma xamee saaga.
Kenn waxuñu, mais kenn waxuñu.
Déedéet, parce que non, déggoo lu ma dafa laal Lat Diop. Non, dama ne dafa laal Lat Diop. Te fii non, c'est moo tax ma ne dafa ndax non, dama ne dafa am ay image, dama ne dafa am yoo xam ne boo ñu ko nangulee kële.
ñu dem jëli Page publicité.